Encourager nit ci wor ak ci nangam ak nangam. Démb maa ngi gis, dama xamul ndax indi nga Arona Coumba Ndoffène Diouf ci sa biir wax ji, mais bu fekkoon ne indiwoo ko, ma wax la ci loo xam ne démb moo dafa totalement daf à côté te dafa wane ne day démontrer scientifique. Soo ma ko mayee rek ma boole leen lare may ma ko. Daa wax fii, dama bëgg a weddi li muy wax fii.
Sa waay.
Waaw, sama waay, may dëgg rek, dëgg rek. Ñun ceddo de, xam nga ne moom dëgg rek bokk ñun, bokk ñoo ak yéen. Ñun duñu ay tappalekat. Sama waay la, mais dama am lu ma naqari te démb sax daa mel daa gaaruwaale sama maas gi nag.
Lan la, lan moo xew?
Te loolu danaa ci dégluwaale Cuun après.
Que mu egg ni ko Macky Sall def, egg ba 2029, Conseil constitutionnel ne ko bokkatoo, mu am benn recours. Parce que soo xoolee analyse scientifique.
Scientifique la wax.
Analyse scientifique soo ko defee Di nga xam ne 2024 ba 2029 bi nga xam ne ci la jugement boobu di entrer en rigueur mu commencé.
scientifique moom it.
Entre temps, soo jëlee au mois de décembre bi nga xam ne moom la ñu war a, décembre bi nga xam ne même novembre bi nga xam ne moom la ñu war a déposer, du ko fekk mu nekk en statut de d'homme libre.
Scientifique nag la wax.
Te loolu donc du mën a déposer. Tey jii su ñu doon déposer candidature yi en novembre, Ousmane Sonko du ci bokk.
Mais li paradoxal mooy voté na présidentielle bi, législative moo jiitoon liste, nekk candidat jàll devant le Conseil constitutionnel.
Législative yi, opposition dugaloon na recours pour mu bokk. Mais dafa yéex.
Non, après Conseil constitutionnel dafa ne nekkul ñoom ñoo war a clamer lu mel noonu, ministère de l'Intérieur moo ko war a clamer. Looloo ko jàllale woon.
Léegi Diallo sax fii laay jàpp ne pour man ëppoon na day répliquer nag, bokkul ak yenn tappalekat yi ak nangam ak nangam, mais démb dama gis ne des na ci fii. Li tax mooy fii mooy Baye Arona daal scientifique kile, analyse scientifique bi mu ne moom lay def, daf ko yóbbu daal mu ne Ousmane Sonko comme le 4 janvier 2024 la recours yi jeex, maanaam la mbir ma jeex, ca la ñu def li ñuy wax cour de cassation, moo jeexal mbir yi. Kon jamono boobu, le 4 janvier boobu, boo ko xoolee xam na ne février 2024 la. Maanaam bu fekkoon ne Ousmane Sonko dafa éligible nag la ñuy wax lii, maanaam bu nekkoon dafa éligible, nga xam ne amnistie bi jaaru fi, lii muy wax fii nag laa koy waxee ne ko moom mi ne scientifique la. Yàlla da ne ragal leen ma, ma xam la, ma xamal leen. Taqullah wa yuallimukumullah. Mën ngaa bëri xam-xam, mais boo jéemu te ragal Yàlla kem la nga man, Yàlla mën naa lëm sam xel, wala yenn saa yi soxoree nit, wala bañ nit, wala ñàkk a yéene nit yóbbu la nga weer sa bopp. Dinaa la wan la la weeree sa boppam ci ne scientifique bu toll ni moom. Cuun cuun a ngi toog, mënumaa wax lii te bu ko bëggul weddi du ko weddi. Bamba, ki am 18 ans, ki am 18 ans 2029 pile, nga xam ne février 2029, deuxième dimanche xaw ma boobu di nekk 2029, su fekkee ne ca lay am 18 ans pile, wala 18 ans 2 jours, wala 18 ans 5 jours, kooku bu demee ci liste électorale ba di bindu ji, mbindu ma nekk novembre, su demee kenn du ne ko bi muy bindu 17 ans la am, amagul 18 ans. Mais buy bindu, ñu xam ne bisu élection ya day fekk mu matal 18 ans, dafay bindu. Ki nga xam ne bisu élection yi day fekk mu am 25 ans ci bi ñuy def élection yi, kooka looloo dal Yacine Tine député, 25 ans pile la am bi muy nekk député. Pourtant am na koo xam ne député pire bi nekkul député parce que 25 ans dafa toj ay fan. Noonu la mbir mi demee. Un scientifique comme moom mën a juum ci lu mel nii. Ousmane Sonko bu fekkoon ne amnistie bi jaaru fi, nga xam ne loolu sax mi ngi no 5 ans yi. Dafay éligible bu boobaa le jour du vote. Bu boobaa bu demee novembre ak décembre ak sax. Léegi nag yi ñuy def nii, soit man dama jàpp ne sax moo ko tey pour man. Xam nga lu ñuy bëgg, maanaam juge bu jubadi, maanaam tey bu fekkee ne Conseil constitutionnel bu ñu demee ba yegg ca daa am ñu jubadi ñu wax nekk, dañ leen di préparer le terrain pour bu ñu bëggoon a jàpp foofu, jàpp foofu. Mais loolu du jàll. Loolu benn la boo xam ne nii loolu bokkut ak li am. Ñaareel bi mooy l'amnistie.
Ci boppam Cuun wax na ko, waxaat ko, peut-être que bu jëlee mën na ci ñëwaat. Ne préjudicez pas au droit des tiers. Mame Mbaye Niang, su fekkoon Sonko da ko war a fay 6 milliards, yàqul dara ci candidature Ousmane Sonko. Lay yàq candidature Ousmane Sonko mooy 6 mois de sursis ya nga xam ne moom la procureur bi laajoon, te fekk mu doon 2 mois. Procureur defaat recours comme ni Mame Mbaye Niang defaat recours. Bi mu defaatee recours, ñu def ko 6 mois, jox Mame Mbaye Niang gain de cause, parce que Sonko dane woon ko woon doo laal fukki dërëm. Cour de cassation, non, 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 cour d'appel, parce que cour tribunal correctionnel moo joxe lool. Après cour d'appel, ñoom Mame Mbaye Niang ak procureur ànd dem cour d'appel. Cour d'appel ñëw ne bi Sonko ne du doo jot fukki dërëm, mu jox Mame Mbaye ne ko bu la Sonko fayut, contrainte par corps am na. Daal di ne procureur: yow mi doon laaj 6 mois, léegi 2 mois yi 6 mois la, maintenant Sonko est inéligible. Waa kër Sonko def appel cour suprême, muy cour de cassation, fa la mbir ma jeexe. Waaye biñ ñëwee, fekk na booba Sonko bi cour d'appel wanee ne contrainte par corps la, dafa jël alalam donnule ko waa këram te deewagut. Yàlla na gudd fan te kuy gudd fan lay doon, incha Allah. Ndax loolu pour ñu bañ cee teg loxo. Waaye biñ demee cour suprême, waa cour suprême ñëw ne ko contrainte par corps mënu ci am, waaye dama saxal 6 mois de prison ya yoodul tëdd, kon éligible. Loolu moo doon 4 janvier, te dépôt bi waroon a nekk 7 janvier, ñu fast track ko. Kon tappale yii ñuy def fii naan ay dafa xam, dama ne candidature Ousmane Sonko kuttu mbëtt la. Waxuma wewu damm, waaye baaraam bu dog, loxo bu dagg xaj na ca. Kafuñu ci, réewuñu ci. Maanaam lii suñuy voix la ñu bëgg a saboter. Man saa wolof laa wax, ku bëgg a xañ sama voix, sama tànneef 2029, ku ma ko bëgg a xañ ci ay tappale yii nii, dana ma jaral lam war a jaral bépp ma réew, bépp citoyen boo xam ne dañ ko teg loo ko warul teg. Te xam naa ni mu may jaralee noonu la koy jaralee ay millions yu millions yu Sénégal, parce que yenn yi ñàkk fayda lay doon. Toog ba pare ñuy di ñu indil rek problème mu stress, dana wor ak du wor ak nangam ak maanaam réew mi da nga fiy gis ay nit yu ñàkk fayda, ay dajale coalition boo xam ne ay gurgur, nit ñi waxoo leen dëgg, ñi taxaw naan lañ leen waxoon bokkul, bokkuñoo léeg-léeg nañ jóge ci seen tappale yi. Réew mi kenn moom lañ jox réew mi, mu waroon ñu épargner lii, taxaw ñu naan am ko dina ko def ak du ko def ak dana war ak du ko war, nit ñi di nekk ci stress. Ousmane Sonko ci boppam, réew mi moo ko bëgg jamono yi. Su amee kenn koo xam ne mooy foyee réew mi, tax ba débat bi installé wu fii, c'est le président de la République, te waru ko. Te moo ne woon démissionné ci partem pour consacrer wu ci réew mi rek, pour luy doxal réew mi. Tey moo wàcc ci loolu dem di ko kii. Gis nga kuy nituk dëgg, Arona Baye Arona, kuy nituk dëgg waxal loolu. Jël ay nit naan ñoom ñaar nañu naan bu problème bi du ñoom ñaar, kenn ki la. La nga ma waxoon man xam naa ko, te Ousmane Sonko la àndaloon ci lii. Lii di xew neexu ko. Su ñu demee ba mu jékki-jékki nag soppiku, tourné beneen côté. Man daal liñ daan wax naan Macky day suul ndaanaan, mais ndekete système bi mooy suul ndaanaan.
Jërëjëf, merci beaucoup ça. Jërëjëf. Justement sa jàngat ci par rapport ak.